أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Ba tey laaj yi nga xam ne moo bàyyikoo ci tuut tànk yooyu nekk France, juróom-ñetteelu laaj bi mooy lan moo tax murid yi di jox seen alal seeni sëriñ? Lan moo tax daal murid yi di joxe addiya? Waaw, addiya day lu ñuy coobarewu la, nga xam ne ki koy joxe da ko neex mu joxe ko. Lu am cosaan ci diine la itam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama dañ ko daa jox hadiya. Moom ci boppam digle na itam ne dee leen jokkalante ay hadiya. Xadis bi Buxaari nettali ci al adabul mufrad, Bayhaqi nettali ko ci sunanil Bayhaqi. Yonente bi wax na ne tahaadu taxaabu. Am na beneen riwaaya bu Tabaraani nettali wax ne tahaadu tazdaadu xubban. Na ngeen di jokkalante ay hadiya, ndax hadiya day dolli ak cofeel. Te murit bi yitteem mooy sëriñam moom bu sañoon ñëpp si digganteem ak ñëpp am ak cofeel dox fa, waaye nag sëriñam bu sañoon moom moo koy moom da koy moom dana ko maanaam bëgg na sëriñam, waaye bu sañoon it sëriñam gën ko bëgg. Ginnaaw hadiya day dolli ak cofeel nag, loolu moo tax sëriñ si ñu leen di jox hadiya di dàkk seenu bëgg ngir seenu maanaam ñu mën noo xool bëtub yërmaane, ndax sëriñ si it dañu am maanaam tawfeex joo xam ni boo seralee seen xol, nit ki nga xam ne da am ngërëmul Yàlla, waaw, nit ki nga xam ne dafa am ngërëmul Yàlla, kooku boo seralee xolam mën na laa ñaanal moom it ñaan goo xam ne wala mu nekk koo xam ne ñaanam daa Yàlla day nangu ñaanam itam. Kooku it loolu lépp tax na boo seralee xolam rek wala nga jox ko hadiya wala li demoon noonu, loolu mën naa tax mu ñaanal la mbaa mu gërëm la, te loolu mën na laa jural ngërëmul Yàlla yow sa bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yi bari na ci lool. Bërëb bu mu dem nit ñëw tegal koy dàllam rek mu ne allahumma irda an hada, Yàlla yàlla na nga gërëm kii. Te yonente bi fa mu ne irda rek foofee la Yàlla daal di gërëm moom, amul sikk. Léegi nag hadiya kon mën nga ko jox ku ne, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jagoo woon moom hadiya kese la daa lekk, dawul lekk sarax. Bay imaamul Bayhaqi nettali na xadisu Bahz ibnu Hakim, Bahz ibnu Hakim jële ci baayam mu jële ci maamam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaa indil aw ñam day laaj ndax lii hadiya la wala ab sarax la. Buñ ne hadiya la mu tam mu jëfandiku ca, suñ nee ko du hadiya nag sarax la mu bàyyil ko fa waa ahlu sufa. Loolu nekkul ci xadis ba, waaye mi ngi ci beneen xadis boo xam ne Ibnu Saad moo ko nett ci tabaqaat Ibnu Saad, moo xadisu Awn ibni Abdillah. Dafa wax ne suñ ko indilee dara day laaj ndax lii sarax la wala hadiya la. Bu dee hadiya mu jëfandikoo ko, bu dee nag sarax nag daa ahla suffati ilayha, waaw, day woo maanaam ahlu sufa jox leen ko wala mu jox ko ñeneen rek. Bu dee hadiya nag moom da cay barkeelu, la ca des mu jox ko waa ahlu sufa. Mas nañ ko jox sax xéewal goo xam ni aw ñam la, mel ne aw mel na ne ndawal la, waaye ba mu ci jëfandikoo ba noppi nag ñu doog ko xamal ne ko kat lii kat dañ ko saraxe woon, bariira lañ ko saraxoon. Soxna Aysa mu net li xadis bi mi ngi ci Buxaari, mu saxiixu Buxaari. Waaye yonent bi di wax ne huwa laha sadaqa wala na hadiya. Ginnaaw jëfandikoo na ba noppi dafa wax ne kon moom loolu sarax lay doon jom, waaye man hadiya la doon ci man, ndax moom du jëfandikoo sarax, hadiya lay jëfandikoo. Loolu nag mooy cosaanu hadiya, moom lu am cosaan ci diine la. Sëñ bi itam wax ne ab sëriñ boo bëggee mu xool bëtub yërmande am na teggin yu bari mu wax nga jëfandikoo ak moom, nga jëfandikoo ko ak moom. Bokk na ca wala tazal ilayhi daa ihdaai lahu bi mastataata min ataai walaw qalilan Limtithaali ma warad min annahu tazidu xubba man yawad wa ma raaytahu lahu fi amri yamilu kun li daaka daa taxarri. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kat addiya day dolli ak cofeel, te taalibe bi moom yitteem mooy sëriñam, cofeeluk sëriñam, sëñ bi bëgg ko, ndax loolu moo koy jariñ. Léegi nag moo tax mu ne kon dee ko hëddiyaal, deel wut dara di ko jox muy hëddiya. Kon hëddiya dañ ci jublu rek maanaam loo xam day jur ak cofeel, cofeelu xol ci xolub sëriñ bi. Donte nag sëriñ si dëgg, sëriñ si moom ku ne xam ne hëddiya yooyu du lu jeexital ci ñoom, waaye dana xam ne ndax nit ki ginnaaw alal dafa sax ci xolam, bu ko dee génne di joxe rek dañ xam ne kii kon lim nekk ñor na ko. Ñaareel bi itam sëriñ bi dafa am fu mu féete taalibe bi, ndax da ko féete fu bare bare ci biir diine, ci jàngal ko ak yar ko ak digal ko lu baax ak moytuloo ko lu bon ak di ko ñaanal ak yu bare bare yoo xam ne da ko ci taxaw. Loolu itam lam koy joxaat itam loola feeñal yéene rek la. Ñaareel bi itam sëriñ si ñoom hadiya yi du lu ñuy dajale di ko denc mbaa ñu koy jëfandikoo. Ñëpp sëriñ si boo gisee liñ leen di jox di am ñeneen ñuy ñëw di leen laaj, ñooñee dañ leen cay jox. Jumaa yi ñuy tabax ak daara yi nga xam ne moom lañ yor, ndax sëriñ su bari boo gisee boo demee seen kër da nga gis ñu yor daara alxuraan, jël ay jàngalekat di leen fay, wala sax ñoom lu baree bari daal yoo xam ne ci mbiri diine la ak luy sàmm diine ji ak luy tasaare diine ji, loolu it ca lañ koy delluwaat rek. Waaw, xëy na du ñàkk lu ci lu tuuti yoo xam ne dina mën nañ ko ci jëfandikoo, waaye du ceegeen ci loolu lañ sukkandiku. Kon hadiya daal gàttal gi mooy murit bi moo ko coobare woo di ko def, kenn du ko ci forcé. Sëñ bi ci boppam digle woon na ne waxoon na borom Daarul Muxti ab leetar bu mu ko bindoon ne ko waxal murit yi ne leen bu fi kenn indi addiya te amee bor, daana aaye nga am bor ba noppi di joxe addiya. Waaye murit yi ñoom seenu xër mu àgg ci addiya moom dañ ko def xaw a def farata ci seen bopp, waaye loolu du ceegee ni sëriñ bi wala sëriñ si ñoo ko def ci ñoom farata. Ànd ak itam sëñ bu mag bi itam ñi ko daa jox addiya gis nañ ne da leen daa maanaam addiya ji bu dikkee ba noppi daanaka xupp la lay def, waar la waar gu tàng. Gis nañ borom dëkk bi ma ne nii muy borom Daaru Muxti mas na ko yónni addiya, waaye da ko bind leetar boo xam ne dafa tàmbalee ci wa andiri naas, mooy xuppal nit ñi, digal ko nag ay jikko yoo xam ne dane ko nanga ko jéem a lambo te fexe ba ñi nga nekkal nga galeen ca, ñoom it ñu jéem koo lambo. Mooy dénkaane bi tàmbalee ci usika wasiyatun tukathiru al-ataaya li kulli man yajtanibu al-xataaya, usika bil ilmi wa bil amali maa taaddubi ala al-kamali, nadif fuaadaka min al adraani takun muqaddaman ala al aqraani, dhilla li ixwanika linnasiha tanju min albagdaai walfadixa, rumi tawaadua li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami. Muy dem. Kon loolu mooy gàttalug addiya daal, loolu rek la. Wallahu taala alam.